Leen di nuyu yéen ñëpp. Maa ngi tudd Fanta Faye, nekk élément de la Croix-Rouge, nekk aussi représentante des jeunes au niveau de Hann. Waa tey dañoo ñëwoon pour def atelier fabrication de masques pour distribuer ko xale yi nekk au niveau de Hann. Mais xale yi, ñun suñuy élément ñoo koy defar, suñuy aspirant, suñuy responsable, ñun ñëpp ñoo ci nekk. Léegi tey défi bi dafa nekk def 200 masques ci benn journée bi. Je pense que c'est possible et aussi dinañ ko def. Léegi masque bi, pour ñëpp comprendre ko aussi, pour ñëpp mën koo def, mën nga ko defee fu la neexee, mais que ça soit dans un endroit propre, que nga raxas sa loxo avant nga koy defar, parce que c'est important nga nekk ci endroit ba nga xamante ne dafa set. Booy commencer, da ngay soxla ciseau, wëñ ak tissu bi ak élastique bi aussi. Soo soxlaa matériel yooyu, soo amee matériel yooyu noonu yëpp, nga dagg tissu bi, tissu bi 17 centimètres côté bu nekk, parce que carré lay nekk. Léegi boo ko daggee côté bu 17 centimètres, nga ñaw boor bu nekk. Léegi boor bu nekk boo ko ñawee ba nga xamante ne bu ci ñaw nga ko ba mu rafet, parce que ñaw bi aussi il faut que mu rafet, parce que ñawu loxo la, c'est pas du tout facile. Moo tax dañuy jéem rek. Léegi boo ko ñawee ba pare, côté bu nekk nga plier bu ci nekk 1 centimètre. Boo ko plier 1 centimètre, nga ñawaat aussi rebord yi. Boo ñëwee rebord yi tamit, boo paree nga placer say élastique. Élastique bi tamit da ngay xool yow noo ko sentiree rek, noonu nga koy daggee. Bu la neexee, boo ko jëlee bu digg bi, nga dagg ko ci digg bi, nga ñëw côté bu nekk. Boo paree nga am sa masque. C'est seulement simple. Objectif bi nag mooy pour képp ku ci nekk mën a defar sa masque bopp. En plus aussi que xale bi nga amal ko occupation, que ça soit këram, que ça soit fu mu mën a nekk, mu bañ a taxawaalu ci mbedd bi. Ak aussi moom aussi mën na ko defaral boppam, mën na ko defaral aussi seen waa kër. Maa ngi leen di remercier.
Waaw, laaj bi may laaj mooy est-ce que façon tissu boo mënti am rek mën na def masque wala dafa am yu ñu ci taamu?
Bon, mën nañ ne taamuwuñu ci tissu, parce que mën nañ ne taamuwuñu tissu, mën nañ ne aussi taamu nañ ci tissu, parce que su fekkee soie, doo jël soie nga ne danga koy ñawee masque. Boo xoolee, la plupart wax la ñuy jël ñu ñawee ko, ou bien nga jël popeline bu diis bi nga ñawee ko. Mais bu boobaa da nga koy doubler, parce que nu mu la gën a mën a protéger aussi, noonu lañ koy noonu la ñu gënalee. Moo tax mënoo jël n'importe quel tissu nga ñawee ko. Am na aussi ñuy jël ay bazin yooyu noonu, mais yooyu noonu yëpp que mu protéger la ak n'importe quel tissu boo ko ñawee rek, c'est dina baax.
Merci beaucoup.
Merci.